Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, te fàttali leen seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci ñaari mbir: benn bi ci YouTube la, benn bi ci AdSense. Bi ci YouTube lan la? Mooy ñu bëri ñu may laaj man nan la ñuy gisee seen 4000 heures, nan la ñu koy vérifier, parce que dañuy yor téléphone, peut-être dugg ci téléphone bi, léegi automatiquement YouTube Studio, xam application YouTube Studio bu dee dafa am sa téléphone, soo bëggee def Google version YouTube Studio sëpp, des fois tam mu yóbbu la YouTube Studio. Su ko defee YouTube Studio nag da lay wan rek maanaam am nga nombre de vues tel. Ñu bëri nag loolu daf leen def problème. 4000 heures lañ doon xam fu ñu koy gisee, te fekk 4000 heures yi kenn du ko xoolee ci application YouTube Studio, ñoo ngi koy xoolee ci YouTube Studio ci version Google lañ koy xoolee. Voilà, léegi après dañ leen ko wan bu dee téléphone ni muy ab aspect bi muy am avant muy jeex. Deuxième point bi tam ñu wan leen nan ngay connecté wu ci AdSense, parce que ñu bëri dañu am jafe-jafe connecté wu ci seen AdSense. Sama boole ko ci benn vidéo bi comme ça question bi comme ni mu ñëw dafa bëri, ku ko laajee rek moom la wax vidéo bi ngay seetaan pour mën a gis niñ koy defee. Waaw, xam naa dina am ñoo xam nag peut-être ñoom loolu passé nañ ko bu yàgg, parce que léegi-léegi tam noonu la, da ngay benn affaire da ngay boo maîtriser benn affaire, léegi-léegi da ngay def day yomb ci yow ba nga def ne ñëpp a ko mën. Fekk na am na ñoo xam ne ñu ngi toll ci jàng ko, am ñoo xam ne mënaguñ ko, am ñoo xam ne découvrir guñ ko. Voilà, loolu moo tax toujours di revenir en arrière dafay baax. Voilà, xam naa ñi nga xam nag monétiser nañ ba ñu ngi encaissé, ñoom vidéo yi peut-être liñ ci wan yëpp xam nañ ko ba pare, passé nañ ko. Mais nag dafay am ñoo xam ni bi ñu abonné ci canal bi yàggul, wala bi ñu monétiser yàggul, wala ñu toll ci phase monétisation, wala ñuy commencé bëgg xam exactement bis bu ne ñuy vérifier seen erreur di ci am ay jafe-jafe. Waaw, bu ko defee ñooñu lay gën a concerné. Léegi boo ñëwee ci YouTube nga connecté wu nii, li ngay def mooy da ngay ñëw ci sa logo sa YouTube moo connecté wu ci sa Google, nga ñëw ci sa logo canal mooy nekk fi toujours à droite ci kaw. Boo ko cliquer, nga ñëw fi ñu def YouTube Studio. Boo ñëwee YouTube Studio nga cliquer, gis nga mu ubbil la YouTube Studio tableau de bord bi. Léegi boo ñëwee tableau de bord, c'est très simple. Fii à gauche ngay ñëw fi ñu def monétisation, ngay ñëw fi ñu bind nii monétisation. Léegi nag boo après dinaa la woon boo yoree téléphone aspect bi muy am ba léegi-léegi muy réeral ñu bëri. Monétisation ngay cliquer. Boo cliquer monétisation, di nga fii la lay wane li nga am. Gis nga fii à gauche bindal na la fii si suuf, boo xoolee ne la yaa ngi war a am 1000 abonnés nécessaire. Voilà, moom la la bindal fii ci suuf, mais yaa ngi amagum nombre abonné bi nekk fii ci kaw mooy li nga amagum. Su matee 1000 point, comme point bu verte bi nekk fii mooy nekk fii. Fii gis nga mi ngi la defal 4000 heures nécessaire, il faut nga am 4000 heures. Ñaata la canal bi amagum? 230 heures la amagum. Su matee 4000, fii tam day def point vert. Léegi nag bu fi nekk naan comme ñu bëri ni ñi ma koy laajee, non, nee nañ ma canal bu amee un an dootul mën a monétiser, non il faut vidéo yi bu amee un an dootul mën a, déedéet. Loolu yëpp yow bu mu la amal importance. Sa canal am na 2 ans, am na 3 ans, am na 6 mois, am na weer, am na fekk fan, concentré wul ci sa contenu. Mooy lan? Mooy dugal vidéo. Waaw, maanaam daal li ma la ko waxee ba doon da nga yor oto, au lieu ngay concentré wu ci carcasse oto bi, maanaam oto bi tôlier bi rafet na, peinture bi rafet na ak yooyu, amal moteur bu baax, pneu yu baax ak carburant bu doy. Waaw, fi nga bëgg a dem di nga fa dem. Waaw, mais carcasse bu ñànkee rek, bu ñaawee, clando yi gis nga niñ mel, te fi ñu bëgg a dem ñi ngi fay dem. Waaw, 4x4 yi Macky Sall di yéeg gis nga niñ mel, fi ñu bëgg dem ñi ngi fay dem, parce que dafa am loo xam ñoo ko bokkule. Muy lan? Am nañ moteur yu normal yu daw, am nañ carburant, tege nañ ci ñeenti pneu yu baax, jeex na. Voilà, li si des ay design la ak ay affaire rafetal, jeex na. Moo tax concentré wul ci nerf de la guerre. Muy lan? Muy contenu. Del defal sa vidéo yu normal, yu intéressé nit ñi, yu am solo, di ci def sa kémt lay kattan ba muy bañ a nuroog vidéo yu nekk ci YouTube, maanaam mu nekk sa vidéo bopp su ma nee ne. Su fekkee tam mënoo am say vidéo bopp ba léegi ngay copier, nga fexe di ci def ay changement comme ni ñu wane woon ci formation YouTube solution bi. Waa nga ci bàyyi xel. Léegi nag foo matale rek lii, en tout cas heure bu matee 1000 abonnés rek, ñoom dañ la defal ok. Loolu féet na côté, moo xam temps bi mu diire amul importance. Lii tamit heure bu matee 4000 rek, moo xam temps bi mu diire amul importance. Doon naa def vidéo di expliquer 4000 heures yi ci ban anam la ko YouTube di calculer. Waaw, mais ba léegi xam nga loolu dafa xaw compliqué daal, parce que ci wàllum analytics lay dem. Mais li gën a simple daal, yow boo ci bañ a embrouillé wu, bañ a jaxasoo, del def di dugg fii di xool, dugg sa canal monétisation, xool fii ak lii ngi mi ngi fi rek, matala ko. Heure boo matalee lii, YouTube da koy dindi. Après defal la fii bouton bu ñuy def s'inscrire, nga cliquer ko pour dem ubbi AdSense, accepter conditions yi, ubbi AdSense. Loolu defoon nañ ci vidéo boo tolloo. Après bu fekkee seetaan goo ko, après dañ lax nga seetaan ko incha Allah. Léegi nii mooy ni nga xam noonu la ñuy xoolee 4000 heures yi fan la toll. Voilà, nii mooy ni ñu koy xoolee. Léegi ñu wan la nag bu doon tey da nga yor appareil téléphone nan lay feeñee, loolu lañ lay wan. Voilà, léegi ñu cliquer fii, def ko inspecté ko.
Def ko appareil téléphone. Voilà, gis nga. Léegi boo yoree appareil téléphone, aspect bii lay indi. Gis nga, du la indi la te ay bind, mais ay symbole la koy def. Voilà, soo cliquer trois traits yi ci kaw, gis nga mu soog a nekk ay bind. Gis nga monétisation mi ngi nii, mais par défaut boo duggee nii la la koy defal ay symbole, mais amul importance, benn la rek. Voilà, la moo ci am importance mooy yow ñëwal ba ci dollar bi. Dollar mooy tekki monétisation. Voilà, boo cliquer dollar bi mu indil la fii, nga xool sa heure ak sa abonné fan la yem. Voilà, bu doon da nga bëgg dem YouTube Studio pour paramétrer, da ngay ñu bëri xam nga loolu dañuy fi dugg téléphone duñ gis fi ñuy def paramétrage pour YouTube Studio. Lu tax? Parce que léeg-léeg dafay nekk ci suuf, des fois day nëbbatu, doo ko gis, te mooy fii ci suuf. Wala roue dentée bii di paramètre ngay cliquer. Boo ko cliquer, gis nga fii mooy paramétrage bi nekk ci biir YouTube Studio. Gis nga, nga ñëw fii mu defal la canal. Gis nga paramétrage yi nga booy valider numéro téléphone ci, xam nga fii ngay ñëw pour valider ko. Fii autorisation yi, gis nga, ainsi de suite. Fii li nga xamante ni par défaut yi nga bëgg sa di muy génn sa AdSense. Voilà, gis nga par défaut fii mooy par défaut. Nii mooy ni nga xamante ni noonu lañ koy xoolee ci téléphone. Léegi dañuy dem ci li nga xam ne mooy AdSense, wan la boo ci connecté wu moom na nga si connecté wu. Léegi boo ñëwee ci sa li nga xamante ni mooy sa navigateur, léegi fekk sa YouTube si navigateur bi la connecté wu, nga bëgg dem si sa AdSense, yomb na, te mosoo ci connecté wu, yomb na. Da ngay def AdSense. AdSense ngay def, ADSENSE ngay def. Après nga def recherche. Soo defee recherche comme normal, booy recherche ci YouTube rek da lay indil ay résultats de recherche. Toujours nag boo defee booy recherche AdSense bi ci kaw mooy nekk seen site, mooy adsense.com bi, nga cliquer ko. Soo cliquer AdSense bi ubbeeku. Waaw, bul def erreur bu ñu bëri di def nag. Mooy lan? Mooy bouton bi bleu bi gën a fës rek la ñuy def ne fa la ñuy connecté woo, ñëw cliquer ko commencé. Te commencé ak connecté bokkul. Commencé mooy boo koo xam ne amul compte, fu bëgg a créer compte à partir de zéro. Voilà, mooy cliquer fii commencé. Koo xam ni par exemple site internet la bëgg a ubbi. Bu dee YouTube sax nga bëgg a ubbil AdSense, doo ko jaare fii, biir YouTube nga koy jaare. Voilà, fii may ñu la nga ubbee fii compte AdSense pour monétiser YouTube. Biir YouTube ngay jaar. Mu doon da nga am site internet nag, ngay ubbi fii compte, dugal fi sa lien site, après ñoom ñu vérifier sa site, bu baaxee, respecter règlement yi, ñu accepté ko. Voilà, loolu la. Léegi boo duggee ci sa AdSense, c'est très simple, fii ngay cliquer connexion. Voilà, boo cliquer connexion, léegi sa AdSense day daal di ubbeeku. Waaw, noonu la. Léegi li si des nag, li nga war a def ci AdSense bi, après def nañ ko ci yeneen vidéo. Moo xam booy valider, def nañ vidéo ni ngay valider, booy ajouter mode de paiement. Après mode de paiement, bu ñu cliquer paiement, di nga gis mode de paiement day affiché. Soo bëggee ajouter mode de paiement, boo duggee AdSense, paiement ngay cliquer. Boo cliquer paiement, di nga gis fi ñu def mode de paiement. Boo bëggoon changer tam sa adresse, paiement ngay cliquer. Après tam def nañ ci vidéo, yooyu yëpp def nañ ci vidéo, mi ngi ci canal boo ko bëggee xam. Mais daal connexion bi nii ngay connecté woo ci sa AdSense. Léegi bu dee da nga yor téléphone nag, ban aspect lay am? Parce que ñu bëri tam téléphone la ñuy connecté woo ci AdSense, donte dinañ ci ñëw ci Galsen Mobile bi incha Allah. Dañuy reprendre vidéo yi. Avant vidéo bi di yeex, dinaa leen wax yi nga xam ni fas yéene nañ ko si def ci semaine bii di ñëw incha Allah. Léegi ñu yóbbu ko tam ba léegi def ko version téléphone, bëgg a connecté wu par défaut nii la lay indil. Bu la indilee nii nag, bul ñëw fii comme ni ma la ko waxee fële sànq, bul ñëw di cliquer fii premier pas, defe ne fa la ngay cliquer mu guide la pour nga connecté. Déedéet, fii pour booy créer la ba léegi, comme ni ma la ko waxee léegi. Fii ngay ñëw trois traits. Xam nga ñoom bouton connexion bi dañ ko waroon def fii mu di bind fi connexion, mais ni ñu ko def dafa làqatu. Xëy na après dinañ ci indi ay coppite, mais pour l'instant dafay réeral ñu bëri ñi nga xam ne xamuñu ko. Boo duggee si AdSense ci sa Google, ñetti traits yi ci kaw ngay ñëw pour connecté wu. Ñetti traits yi ngay ñëw nga cliquer ko. Soo cliquer ñetti traits yi, nga wàcc ci suuf fii ñu bind connexion, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, sa compte Google bi nga connecté woo ak sa YouTube, su dee am na AdSense, da koy détecter automatiquement, du la laaj mot de passe, da ciy connecté wu automatique. Voilà, su fekkee ni dafa détecté nag affaire yoo xam ni peut-être connexion bi dafa luus wala dara daal wóoruwul, ndax peut-être appareil bu bees lañ ko connecté wala dara, boo mosoo ci connecté wu, léeg-léeg mu demandé waat le mot de passe. Noonu lay demee. Nii mooy ni nga xamante ne noonu la ñuy connecté woo. Su dee da nga bëgg dem ci comme li ñu ko wanee sànq ci ordinateur, gis menu yi, trois traits yi ba léegi moom ngay cliquer waat. Boo cliquer, gis nga indil na la menu yi à gauche. Waaw, compte mi ngi nii, paiement, boo bëggoon ajouter mode de paiement, paiement ngay cliquer. Après yëpp de, mais dinañ si ñëw, tax dañ leen ko war rek noo si duggee nii, mais dinañ si ñëw si Galsen Mobile bi incha Allah, parce que semaine bii di ñëw incha Allah rabbi bëgg nañu reprendre vidéo yi ñu doon def ci Galsen Mobile, continuer wan leen paramétrage bi ci mobile. Heureusement sax am na ay coppite yu ci waa AdSense def, dinañ ci ñëwaale wan leen ko ni ñu koy paramétrer ci téléphone. Après bu ñu jugee ci loolu, wala en même temps ñuy defaale ay vidéo ci AdSense, maanaam daal niñ ko defee ci Galsen Tube.
Wan leen ci AdSense ak yu si bëri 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 nu ñu koy defaree, mais yow loolu ci ordinateur la. Dina ñëw def ko version vidéo yëpp, def leen ay version téléphone pour ñu yor téléphone, waaw, mën ci gis seen bopp bu baax, bañ am jafe-jafe ci connexion yeeg ci monétisation bi, incha Allah. Après tamit canal Wax Ma bi tamit dinañu reprendre semaine bii di ñëw. Vidéo yi ñu ci doon def dañu ko reprendre di ko def normalement, incha Allah. Loolu moo nekk vidéo tey bi, doon leen wan rek ñi xam ni dañuy am jafe-jafe pour di vérifier seen 4000 heures. Nii mooy ni nga xamante ni noonu lañ koy vérifier. Soo bëggee connecté sa AdSense tam, nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy connecté woo ci AdSense. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah. Jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.